Maanaam munoo nekk député, nekk membre du gouvernement. El Malick suñu mbokk la, suñu xarit la, waaye président, wala dag ñu fàtte wax ne gouvernement bi jox na la démission wu monsieur le ministre El Malick Ndiaye. Bu fekkee da nga ko fàtte wax, nga jox ñu ko. Boo ko fàttewul ndax yoroo ko, problème am na, ndaxte 12 septembre, 12 fan ci weeru septembre ci atum 2022, armée sénégalaise dafa duggoon fii, te bokkoon na li taxoon armée sénégalaise duggoon fii, ay ministres yi fi toogoon bokkoon Benno Bokk Yaakaar. Ma bokkoon man ak Yewwi Askan Wi ci ñi nga xam ne dañoo xeex fii ne waruñu leen may sañ-sañu voté ndaxte ay ministre lañu. Ba armée dugg fii, sama écharpe xotteeku, sama yére xotteeku, keneen noonu, keneen noonu. Te li taxoon ñu ko doon bañ, du bañ waa Benno Bokk Yaakaar, du bañ ministre président Macky Sall, waaye principe ak article 109 bu règlement intérieur. Donc président Alla Kane, da nga war a teg suñu loxo ñun Assemblée nationale du Sénégal bataaxalu gouvernement buy wane ne suñu mbokk, suñu xarit, suñu camarade El Malick Ndiaye démissionné na gouvernement. Boo ko tegulee fii, monsieur El Malick Ndiaye dañuy jàpp ne ministre la ba tey jii nii, te kon mënul toog fii ak ñu nekk député, bay nekk candidat. Xëy na nag wax ji yëpp dafa gudd, xëy na da ngeen fàtte rek teg suñu loxo démission bi. Bu ngeen ko tegee rek, mun nañ jàll ci vote bi. Jërë ngeen jëf.